Takama Takama video went viral. Nit ñi amee ko seen téléphone yi, WhatsApp, di ko senante nit yi, di ko share and all that. So everybody was just saying, seen wax yi li ma gën a dégg mooy Aïssa dafa namm jëkkër, fu mu nekk dafa bëgg jëkkër, soo muggee ut jëkkër. Come on, xool ma rek, man rek ci xalel jëkkër Yàlla ko maye, bés bu mu jotee rek mu ñëw. Déggoo ma de, te namuma ko de. Waaye gis nga digga nag, kaani la kuñ ko def sa buti nga toxoñu. Partout xam nga wan moom toj na dikka bi, partout nag dafa xotti tali yi. Ok, soo gisee góor yu bari ñu ngi daw génn seen kër yi, jaama biñ lu du jaama buñ leen du may seen kër yi moo taxit ñu bari mënuñoo may seen jëkkër yi jaama. Bundu xatal bi ngeen leen di def seen biir kër yi. Ah, sa jëkkër wàcca liggéey, lu mu war a am mooy bànneex ak kontaante, waaye mu dugga si rek nga ras. Dafa uti kuy smile comme Aïcha. Ah, mu dugga si pour nga war ko tegal añ, ñëw rek fajar fajar fajar, sa tànka yi mbooyoo, li nga sol mu ngi rompal, ñëw rek tegal ko param añ bi. Ah, yow it dafa génn si biti uti keneen ku mel ni Aïssa. Su duggasee mu ne ko papa, maa ne ko bébé, añ baa ngi nii. Mu gëstu ne ko lan nga ma toogal tey? Mu ne ko ah, li nga bugga rek laa la defal. Loolu lan la ko daaxa? Lan moo daaxa loolu pour nga bégal sa jëkkër? Lan moo ko daaxa? Su dooree di génn oo di sanse di uti yeneen jànxa, su dugasee nga bundu xatal ko. Gis nga bot bii su rusu tuuru. Gis nga kiy def loolu di la ciit, bàyyi la yow si biir kër bi. Saa yum ñëwee doo ko rasal, saa yum ñëwee nga won ko jàmm si kër bi. Su dee góor la, li moo def dina ko bàyyi. Bot góor yaa ngi génn si biti parce que bundu xatal yiñ leen naa bundu xatal seen biir kër yi. Mayatuñ leen jàmma, déggatuñ papa, déggatuñ séeri, déggatuñ xoni, déggatuñ daalin. Ah, yooyu sax suñ maam yi ñoo ko doon wax, xonee daalin. Suñ ñëwee ngeen ooye leen, woy suma générateur bi ñëw na. Ah, yow tey dafa mel ni danga soona si office bi de. Ah, yéenay mu dugga ngeen ni cey waay, saaku maalo ngi nii. Ah, saaku maalo, yow dafa mel ni tey danga soona si office bi de. Ah, yéenay mu dugga ngeen ni ay waay, suma kanilaaga ngi nii, suma bursu bi, ah, suma almadi. Yooyu nga tudde ko tur yu neex, nga xam ne su gisee dafa ne ay waay, man jabar bi ma Yàlla may kenn amul ko. Gis nga ku am jàmm si këram, su génnee dafa yàkkamtee dellu si. Waaye su ñëwee rek nga faraw bi sa bodi, ñeme xuloo ni Aïcha. Ah, mu ñëw rek nga tàccu ko, dafa daw uti ko ko ooyee bébé. Ah, déggul leen ma bébé. Ah, bakken bii jàmm la bugga. Góor ñi fi ñuy amee jàmm rek, loolu la ñu wur. Jigéen ñi fitna kenn buggut ko. Ah, yéenay sa jigéen ñi duñ jéem bari fitna, waaye fiiraande bi dañ dee fiira fiira fiir ba nga xam ne daf dee yaaxa seen xol yi. Pour ñu gis seen jëkkër sax dafa mel ni gis neen gaynde. Loolu nag su la duggee, sa jëkkër su duggasee nga ne ko wër, dafa daw si biti. Ah, nañ leen wàññi suñ tempa yi, nañ leen wàññi mer bi. Ah, te ñuy neexal. Génération bi nekk nii, yéena ma gën a xam, yéena ma gën a xam nu mu fa taajoo. Ah, nañ leen neexal góor ñi, di leen tete, di leen bébé. Ah, niñ def ba mu baax, ñu bàyyi di yuuxu góor ñi. Comme ni ma ko waxee rek, bët bi su rusul tuuru. Góor am na yi moo def, nga am yeneen yi nga ko def, di ko defal ay sa feem. Moom si boppam dina xam ne suma kër bi li fi nekka jarul ma uti leneen si biti. Waaye su ñëwee rek nga yuuxu ko ne ko dafa daw uti ko ko oye bébé. Dégguloo ma de, bébé laa wax.